Mesdames, Messieurs, amis téléspectateurs, bonsoir et merci de nous rejoindre sur Gotham TV. On se retrouve pour un tout premier numéro de votre émission Face au Président. Face au Président, émission la boo xamante ni nii dañuy def chaque semaine ñu jug dem seeti monsieur le président, waxtaan ak moom ci réew mi, waxtaan ak moom ci lépp loo xam ne ni dafa soxal réew mi. Question yi nag, comme ni ngeen ko gisee rek, yéen a ma koy jox, yéen population bi, man ma ñëw eggee ko monsieur le président. Donc bala ñuy gën a xuus ci waxtaan wi, dañuy bàyyi monsieur le président mu nuyoonte ak sénégalais yi, rawatina ay téléspectateurs Gotham TV. Monsieur le président, bonsoir.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, rawatina yéen waa Gotham TV, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu Marème sama soxna, di ko nuyu bu baax a baax a baax, merci.
Président, ñu remarqué ci sa waxtaan yu bëri wala fu ñu la mën ci invité, foo mën ci dem, faaw nga nuyu Marème, soxna Marème, première dame, bala ngay xuus ci waxtaan
bi. Yow loo bëgg? Yow dama nuyu Marème, yow loo bëgg? Marème ma may tax may def émission yi.
Waaw.
Waxuma loolu,
président, waxuma loolu de, waxuma loolu, dama la doon laaj rek.
Waaw, alors.
Ñoo ngi jégalu, son excellence, ñoo ngi jégalu, ñoo ngi jégalu. Président, laaj bi njëkk, ñu ngi ci Sénégal. Ku ne xam ne ni Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne nii, ngeen jégal ma ci kàddu gi, waaye dafa bëri coow. Donc nga jiitee ko, mu nekk dëkk boo xam ne nii ku nekkay wax, ku war a wax dina wax, ku war a wax dina wax. Donc président, ñu ne nañu la laaj ndax jiite Sénégal yomb na?
Waaw, jiite réew bu mel ni Sénégal yombul, ndax réew mi dafa nekk réew moo xamante ni nit ñi dañu bari wax, ñu ci bari dañuy mbelelali mbelelali guddi bëccëg, te li ñuy mbelelali yëpp, ñu ci bari xamuñ ko, yëguñ ko. Et puis dañu tàmm waxu dégg naa, foog naa, yaakaar naa. Wax yooyu nekk nañu wax yoo xamante ni baaxul. Looy wax na lu leer. Loolu moo tax Sénégal jiite ko yombul, képp ku la ko wax mu ngay nax loolu.
Waaw président, kon mu mel ni nit ñi wax ji coow li yëpp dafa fekk ni dara du leen ci fekk, ndax ku mu leer ni boo waxee tey président réagir sa kaw tey, di nga sóoraale bu baax li ngay wax. Président, est-ce que doo wax dara ci ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk di wax ci président, di wax ci réew mi?
Waaw, li may wax rek. Réew mi réew démocratie la. Ku nekk am nga droit, boo gisee lu la naqari nga wax, boo gisee loo xamante ne tamit neexu la nga wax ko. Waaye maanaam wax ji moom bari, Sénégalais wax moo koy yàqal. Dañuy wax rek rek, yooyu rafetul.
Mel na ni sax ñoom mën wala mën naa ni sax mën nañu wax sax parfois ba énervé la, te defe naa président bu énervé moom.
Waaw, yenn saa yi sama xol day tàng. Mais Marème moo naan ma dalal, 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 lii mbir.
Dëgg la.
Su ko defee ma dal, xam ni am na lu ne sama ginnaaw.
Macha Allah.
Mais bu dul woon loolu naa leen waaw.
Macha Allah, soxna Marème, première dame, noonu lay doxalee. Président bu tàngee rek dalal ko. Ah, donc président, li nga xamante ni nii moom mooy laaj bi ci topp, population bi ñoo ma ko jox, ma war la ko indil. Donc président, ku ne xam na ni nawet ñëw na, te nawet bu ñëwee Sénégal dañuy am problème, rawatina Ndakaaru. Dëkk bi day taa di taa, ndox mi bëri, doo am foo jaar. Donc mu mel ni rigole yi bëriwul. Président, ban jàngat ngay am ci loolu?
Waaw, inondation yi, boo ko gisee, lu ko waral lu bare bare mooy canalisation yi la askan wi yàq. Ndax askan wi nekkul ba nekkul, mais réew mi ñoom ñoo ko war a njëkk a defar avant président. Mais lu ñëw ñu xëpp ko ci deru président, te askan wi ñoom ñooy jàll.
Mais président, est-ce que defal nga fi canalisation yu doy?
Mais bëri na, defar naa fi ay canalisation yu bëri bëri bëri, mais canalisation yi dañuy dem ba dañuy bouché, dañuy fàtt ndax ay mbalit lu leen neex lañ ciy xëpp, ñii di dindi regard yi di ko sàcc, di ko jaay ferraille wala yoo xamante ni yooyu rafetul. Yooyu daf may énervé, te bu naree ëpp loxo dootuma yebal gendarmerie, mais man maay wàcc sur le terrain, ku ma gis jëflante ak yow, waaw.
Yaay wàcc di ko defanteeg ñoom.
Ba mu saf, parce que yenn yi dafa metti. Waaw, li liggéey nit ñi di yàqu, loolu yoon. Askan wi ñoom ñoo war a changer comportement yi, dañu war a defar.
Donc mbokk yi, dégg ngeen li nga xam ne moom la président wax. Donc ñu l'émission tire à sa fin, comme ni ñu koy waxee. Donc président, ku ne xam ne président tamit nit la comme nit ñëpp. Dernier temps yi am na son boo xam ne nii moom ngay faral di gën a déglu. Ban son la?
Yow daal di nga yëngal rek, di nga yëngal quoi. Parce que son bi ma faral di déglu fi mu ne nii, boo xoolee temps yooyu laa ko doon saytu, muy show Bastu yi noonu bëggoon dalu la on est là, waaw.
Ah waaw, son boobu sàmm ànd ci ak Samba Peuzzi.
Waaw.
Kon yow da ngay def lu la neex, yaa fi ne.
Waaw.
Prési, waaw.
Waaw.
Da nga xew.
Ne waaw.
Kon prési, li noonu bëggoon dalu la, yow nee nga waaw.
Waaw, li Sonko bëggoon dalu ma, man nee naa waaw.
Ah prési, li noonu bëggoon dalu la, yow nee nga waaw.
Waaw, li Sonko bëggoon dalu ma, man nee naa waaw.
Prési, li noonu bëggoon dalu la, yow nee nga waaw.
Waaw, li Sonko bëggoon dalu ma, man nee naa waaw.
Boo koy gis ngeen ni leen président defal, ah président defe naa yëngal na yaram bi lu musul am ci Sénégal, émission boo xam ne nii président bi day toog di yëngal yaram bi, di bégal Sénégalais yi. Donc comme ni ma leen ko waxee woon rek, émission bi nii lay demee chaque semaine, incha Allah dina am fii ci Gotham TV. Donc émission bi jeex na, on se donne rendez-vous la semaine prochaine et d'ici là, restez scotchés sur nos programmes. Merci et à bientôt. Merci et à la semaine
Ñu xaw question yi.
Ma ko bien. Jëpp.